Gaa yaa ngi laajte numéro bi. Jox ñu numéro bi. Yaakaar naa ne fi mu ne nii coow laa ngi bari.
Waaw, numéro bi Bi daw ci écran bi dañ ko gis numéro boobu, ku ma ci woo rek na la Yàlla def taw.
Mosal leen ko rek wala mooy bii daw ci écran bi. Dina la jot.
Incha Allah.
Am na solo, waaye sëñ bi ba tey gis nañ fi ndomba. Xam naa ne moom ñuy takk, man moom gëj na maa takk ndomba. Damay ragal bu may dem rek yóbbaale bi benn yoon.
Waaw, ndomba gi nag
moom.
Ndomba gi nag dafa doon ndomba koo xam ne maanaam du ko tëb tëb rek am ko, déedéet. Ndax ku amul ndimbal Yàlla doo ko am.
Macha Allah.
Ndax ndomba gi damay faral di wax ne li tax ma génn ko, ndax baaxoo maa génn ay ndomba sax. Man daanaka bitéel bi laa doon génn ak yeneen yu mel. Waaye li tax ma génn ndomba gi, damaa am ndigal génn ko. Ndax du ma def lenn du ndigal. Ndomba gi képp koo xam ne nga nekk ci place di fa liggéeyee te bañ faa jug, wala nga nekk ci barab ñu lay xeex, wala nga nekk bitim réew am ay jafe-jafe, am ay gàllankoor, wala sax nga ñàkk nga bëgg ay kayit sax ci lu gaaw, ndomb gi da koy saafara.
Macha Allah.
Ndomb gi boo ko takkee li des sa dund, ku la liggéey bu amul tawfeex mën na faatu.
Ah.
Te damay faral wax ku mënta jël gileem def ko ci benn bu pusa, mënu ci dara, mënu ci yow dara.
Waaw.
Te damay wax ne fa lawlaahi laa yaqdiru alayhi ahadun musiba. Maanaam bépp musiba da nga ci mucc.
Waaw.
Comme ni Firawna maanaam ko suñu borom bu solo ci loolu. Noonu ngay muccee ci lii.
Macha Allah.
Jëmmi ndomb gi nag, yor xaalis taxul nga am ko. Bëgg am taxul nga am ko. Ndimbal Yàlla moo tax nga am ko. Kon ki may dégg na ñaan Yàlla am ndimbal ba am ko.
Macha Allah.
Waaye nag képp ko am suñu boobu dana ko dimbali ndax lépp ci nekk.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ba tey buñ jógee foofu, lii moom day tëjëkati.
Lamba coow nii rek defet rëpp kaat appi jóg ñu la yab. Mais boo yooyu barke Alxuraan duma seen moroom.
Ok, léegi fi ñuy ñëwaat, Thiat Daouda Fall jëli naa ko, ma ne ko mbay guy gi mu ne xàcc mu gëmm.
Waa xàcc mu gëm laa, mais kooku moom man duma moroomam. Kooku moom bu desoon ci làmb ji rek, ah, bu desoon ci làmb ji rek ma bàyyi bëre. Parce que laa Barki démboo Njaay ama neex dalaa daan jël bu leer nañ, àdduna gépp xam ne daan nañ la.
Loolu ragal la de.
Nga def recours ñu ne la daan nañ la, nga defaat ñu ne la daan nañ la, nga dugalaat troisième recours ñu jox la fi ñu appel. Appel la gën a yées ci àdduna moom nga def, te yow war ngaa rus sax ñu lay jox victoire yooyu nga koy jël. Ama neex daan la jël bu rëy, ngay xale bu ndaw ñëw di bëreeg mag mu dëpp la luf sa mbagg meeg sa bopp bi nga naan yaa daan. Daanoo kenn, dañ laa daan jël bu leer nañ. Te man du ma wax ak yow, du ma sa moroom bay wax ak yow. Yow bërki démboo njaay nga ci làmb ji, amoo sax 10 victoire yu mat, bëgg maa yab. Man damay sa moroom.
Am na 10 kay ak 2 défaites.
Mais man dama dut moroomam. Booy boobu man du ma moroomam sax bay wax ak moom. Wax ma Boo may wax danga may wax yeneen champion yi.
Champion nga ne du moroomam. Ah non, mbër la nag, mbër la de.
Boo njaay la. Nee nag man xaaj mu gëm laa moom fii lañ ko kor dóor ko ba mu xalangul boppam. Kaw Kaw gur ne kolu ko fii dugal koy kuu ba mu kawoo dëppul boppam.
Kor.
Nga naa ma lan? Man Thiat Daouda Fall lan la ma mën a wax ci làmb lu may saf lan? Yow kawoon nañ la fi. Man ba ma dem mbër ba léegi nit musuma dóor ma kawoo, mosul am. Damay xeex, damay bëre. Làmb nag bu dikkee li ma bëgg a def rek laay def ak li ma sama staff digal. Yaa may dégg? Moom nag yow kawoogun nga benn yoon ci làmb, bul fàtte lool. Dóor nañ la fi nga defeenu.
Mais mbay nag fan yi booy yem na lan même Moussa Ndoye.
Yab googu ñu ma yab Moussa Ndoye moom man awma lu may wax ak moom.
Seetaan naa ko léegi, nee na xàcc mu gëmm moom.
Waa léegi moom la ma ko wax moo ko naqari. Dama ne la daan mbay guy gi moo tax ngay xalangu ni fasunu sang. Loolu moo la metti. Daan mbay guy gi moo tax ngay rappi rappi di xalangu ci stade mel ni fasunu sang, yëlëb weñ gi, yëlëb buum gi ne ko xalangul. Saar yooyu nga rek. Yow gëmewoo li nga def. Sa karaw goog nga saqal nag defe naa moo la bëgg a génne làmb ji. Dof nga. Demal nga jëli combat nga bëre. Moo gën wax ju bëri ji, doo dara.
Mais nag fan yi booy ñime nan la torop mbay.
Ñëpp a ma ñime. Supporter déggoo ma ne supporter yi ci mbedd mee ma gën a ñime. Waaw, loolu yàgg naa ak mbër.
Lan moo koy dindi?
La koy dindi jàpp mbër duma daan. Kese looloo ko fiy dindi. Lam moom kaay ma la ñaar. Daanal 100 combat. Daanal 100 combat, benn défaite, amatoo victoire, ay défaite nga am. Loolu moo am ci làmb. Làmb ji nag man balaa ñu maa jox cër ma jàpp fi nit yenu ko dóor ko suuf damm loos wi mu jeex.
Non, yenu kay def nga ko yenu kay
Non man parce que yenu yi ma bëggaat dama koy indiwaat, beneen yenu yu bees a ngi fi.
Bu passé ak Mame Balla top 5.
Ali Baba ko banaar moo anta gaynde ku ko yab da nga ko fekk muy nelaw. Man barki Seydina Mohamed champion la. Wallahi asim champion la. Ni mu demele nii rek xam nga li ma la ay science gàkk-gàkk yi fakastal yi bëri. Nga doon booy xam nga ñëw affaire yi tar. Gaa yi di jàpp xam nga lekk teq-teq yi day bëri. Kii ne fii, kii ne fii. Am na ñoo xam ne xam nga duñ la nangul li nga doon ci sa àdduna. Am na ñoo xam ne dañuy bañ ba keroog ñuy dee. Am na ñoo xam ne xolal ba keroog ngay dee lu baax lañ lay waxal. Am na ñoo xam ne ba keroog ngay dund ba ngay dee lu bon rek lañ lay waxal. Loolu moo am ci àdduna. Parce que nit koo raw ci àdduna Danaan mu nga nee di la yëkkati ay kàddu di teg sa der.
Koo raw amatul armu, wax rek la am ci yow.
Koo raw amatut armo. Te réew mi foofu la toll. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla, Yàlla teral nanu lim ñu jox, ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér, yéenew ñu kenn lu bon.
Macha Allah.
Mais àdduna bi léegi da ngay gis fakastal yi kii fii, xam nga. Léegi da ngay dem ba mujj ne ñun ban àdduna lañ ne.
Wallaay dëgg.
Pourtant yeneen réewu tubaab yi nii, man dem naa ba France, da ngay gis sax ku def yaramu neen, mais xoolal bu rombee nit ñi sax duñ ko xool.
Amuñu jotu nit. Amuñu jotu nit.
Benn yoon ngeen di daje sa bët nga xool feneen. Mais lan moo tax loolu mënta am Sénégal? Maandu. Yem ci sa merci, yem ci sa bopp.
Sénégal dañu am temps nit.
Ku ne am nga lu la doy. Man fi mu ne nii am naa lu ma doy sëkk, mooy sama defet bii nu ma ko lijjantee. Aw ma leneen lu may lijjanti. Man fi mu ne nii nu ma def ba bërewaat daan dong laay lijjanti.
Sa combat ak Jackson fu mu tage?
Ah, tagewul si man de. Combat boo xam ne moom ñaata at ñu ngi koy dox, yow xam nga ci dara. Waaw kay, man moom dara tagewut si man.
Ah, mais instant yi sori nañ ci de.
Ah, man daal dara tagewut ci man. Bu ñëwee fay ma lu ma jaral. Barke Serigne Bamba, loxo jëm gémmiñ.
Est-ce que mën ngaa woon a Jackson retour am wa pop pop?
Déggoo ma li ma la xanaa.
Waaw.
Man tolluwuma fu may neexale mbër, dama am kàttan, am naa doole, am naa lépp luyul ne ci la am.
Mais Birima ma ca benn baat
Kan mooy Birima? Ma Birima moo xam ne yaa raw ab mar.
daan Amet dem naaru sokaas soq bulaal
Dama ne jël yooyu nga fi wax yépp am na recours.
rawaan.
Jël yooyu nga fi wax yépp am na recours.
Lan moo fi am recours?
Barke Serigne Touba Mbacke, juróomi combat yoo bëri, xaw ma ñeenti combat yoo bëri yépp, gars yi dem nañ CNG def recours. Loolu kay man ya man mosuma bëri nit di def recours, daan naag daanuwut. Dama lay daan jël bu leer, dama lay daan jël bu leer, wala nga daan ma mu jeex.
Mais loolu sa wërsëg la.
Mais saa booy daan dugal sa wet wala nga dóor sa épaule, ñu arbitre jóg jox la victoire. Am na mbër yooyu nag liggéeyun mbër yi de, arbitre yi la ñuy liggéey.
Daa am mbër yi liggéey arbitre.
Barke Serigne Touba Mbacke, am na mbër yoo xam ne arbitre yi la ñuy liggéey. Lu am ñu yëkkati sa loxo nga ñibbi. Mo yéen làmb yéen ñun.
Mais Jackson bokkul ci mbër yooyu de.
Am na mbër yooyu laa la wax, arbitre yi la ñuy liggéey. Lu am ñu arbitre yi yëkkati sa loxo. Léeg-léeg ñu dëpp la ba mu leer nañ ñi ne ci stade bi, ñu jàpp sa loxo yëkkati.
Mais CNG bee fi nekk li ñuy àtte mooy que Jackson combat am yooyu yëpp da koo daan.
CNG bi daal ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Sunu papa Bada John léegi am na carte ci CNG bi la bokk. Ñu ngi koy ziar di bëgge Malick Ngom bu baax, di ko ñaanal jàmm bu wér a wér. Ñi ne CNG ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax liggéey bi ñu gis commencé naa rafet. Xam nga di nuyu Kanji, di ko ñaanal jàmm, mooy porte parole bi ak staffu CNG bépp. Malick Ngom moom nit ku baax la quoi, yelloo na lu ëpp lii sax.
Macha Allah, bala ñoo jeexal aussi tamit sa combat ak Coens.
Yooyu yëpp combat la.
Yaa fi ëpp adversaire instant
Déggoo li ma la wax, Coen si moom man dootuma wax sax ci moom, parce que nag bu yàggee sax day mujj bëgg a niru leneen. Làmba ñu boole, daa ñëw bëre ñu dóor ko mu daanu, man ma bëre ñu def ma kaatappi ma jóg.
yi. Yow ñu xàcc nga gëmm.
Nañ xool ñaari jël yi rek bu gën. Yaa may dégg, arbitre pire la def, ñu dóor ko benn tànk dem benn loxo muy jóg muy të.
Yaa ngi jéggi dex de bu reeku lab.
Non non, jéggi dex fan man de kaaw, man làmb ma suma cee kawoo. Kaat appi laa def jóg, moom dañ koo dóor mu dëpp jóg. Booba ba léegi nag xel mi ñëwagut, moo tax du wax waxi nit. Kun ko buñ la seetee nga naan jox ma 30 millions, jox ma 15 millions, loolu mooy lan la?
Mais mérito na ko parce que day mobiliser.
Kan moo mobilisé wut? Lamb ji fii kuy bëri say mbokk topp la ak ñi la gëm. Ñi la gëmut nag fee la nii ne di sànni xeer. Loola Yàllaa ko dogal ci àdduna ak Sénégal gi nu neen dañ koy nangu. Booy bëre ñi la gëm ak ñi la bëgg dañ lay topp, loolu Yàllaa ko def, dañ koy nangu. Mohamed Fata sama doomu ndey, sama xarit, fu sama bët xonge mu fomp. Kooku moom maa ngi koy gis chaque jour.
Ok.
Abdou Sène sama doomu ndey it maa ngi koy gis chaque jour. Waaw.
Ok, bala ñoo dem yëmbal nag, ana Père Ngunda.
Ngunda sunu papa, sunu Ngunda, Ngunda ngi fi, sunu papa, sunu xarit.
Bàyyi na de.
Kenn du moom, bàyyi na mais sunu papa.
Waxal ci moom loo xam nag.
Non, Ngunda moom ci lu ma xam ci moom rek laa damaa nit li ay jalooreem, mu ne ma jaloore yi boo koy nit leeti laaj ma. Te mbër
Te loolu daa baax parce que da nga koo mise à jour nag.
nga déglul defal ndànk, la ma wax lépp a am. Xanaa kay man na sama papa Ngunda daal moo yor fi mu ne nii sama lépp.
TikTok bi nag li nga
Bu may bërewaat nag, kuy bëreek man xamal ne moom ngay bëreet. Di nga ko gis ci biir làmb ji, dina ñëw di suti biteel, dina def lépp li ko war. Damaa ñëw pour yëkkati sama lépp jox ko sama papa Ngunda.
Kon Moussa Ndoye dernier combat bi comme combat Ngunda bi daanul kenn, kim daan andiwul dara.
Kim daan andi dara parce que Ngunda ñëwut.
Kim daan combat ba daa blessé.
Kim daan andiwut dara, kim daan andi dara. Moussa Ndoye sama combat ak moom, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, sama combat ak Moussa Ndoye, sama combat ak Moussa Ndoye, wallaay asim mettiw ma. Xam nga lu tax mettiw ma? Billaay wallaay taala, combat bi yéen ñëpp xam ngeen ni mu demee.
Ah, lu ñu xam.
Mais nan ngay laaja sa combat?
Ba mu des 3 fan. Mbër mi ñëw indi loxo naan daa miti 3 fan.
Mais taab la daa neewi.
Déglul, xam nga la jane ñu dawalaat demaat.
Dañ koy créer taab.
Bañ a créer.
Dañuy créer taab.
Neexee suba suba am naa garab goog, mën na maa jël xob yi yëy ko, takk ko fii, laxas ci morso, bët set sama loxo bi toll nii.
Ay mbay guy gi.
Barke arxuraan. Maa ngi gërëm nag sëñ Cissé borom Malika, sëñ Cissé.
Sëñ Cissé borom tawfeex.
Sëñ Cissé borom tawfeex, sama sëriñ, sama xarit, sëriñ boo xam ne dal may ñaanal di ma ñaagal, sama sëriñ.
Gore waay.
Ku gore te baax. Waaw.
Dañoo doxoon sa combat ak Diop de.
Balla Luur nag, Balla Luur nag mu ngi nii sama ginnaaw, mu ngi nii sama ginnaaw di wax rek. Yow jox nañ la obali. Combat nga bëgg kay, jox nañ la obali. Jëlal obali, obali moom boo ko jëlee xam nga Fekk.
ko seet. Ma ne ko ñam ko.
Yow mënoo ne ci tolof tolof ba pare naan da ngay jël obali. Waaw kay.
Ok, dañoo dox sa combat ak Diop de.
Sama combat ak Diop de, ah mais samay kilifa de woowoon nañ ma naa ma sa combat ak Diop de, mais ne ma ñu ngi ciy waxtaan ak promoteur, mais yaa ma gën a xam, man déggaatuma ci dara daal.
Ban promoteur?
Ah mais bëri na, ah. Defe naa ñaari promoteur, mais bëgguma tudd tur quoi, xam nga.
Ñaari promoteur yu mag la wala yu ndaw?
Promoteur yu mag la.
Bu dee Fallou Ndiaye fi nekk, Makan Mbeng, Mansour Ba, Jàmbaar production, ñoo fi nekk ci promoteur yu mag, moo juumul Assane Ndiaye bëri na sax.
Albura.
Ah mooy wax naa ko.
Waaw, ñooñu mooy loolu, am na ñaar ñu ci dox daal sama combat ak Diop de.
Alburaax la.
Non, déggoo ma, bëgguma tudd tur, xam nga rek yaa ma gën a xam daal.
Man yow tuddoo man ma Alburaax la.
Wallaahi asim am na ñu ci al, déggoo ma de, du alburaax.
Fallou Ndiaye la, Ndiaye production.
Ah mais man na am, ah man waxuma ci kenn, man xam nga waxaaleewu ma combat. Yaa ma gën a xam. Sama papa Bada Jon, sama papa Dieye, ñooy déggoo, man dañ may naan kar yaag diw jël naa avance bi ma dem bëre ji, man loolu la am ci sama bopp.
Ok, wol ma grand bi borom saal bi mu ñëw fii.
Waaw kay Bas.
Bas kay.
Noonu la.
Serigne Bass borom taar we mbég mi teel ma micro bi. Mbay ayca, may naa la nga sant quelque nag balaa.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm àdduna Sénégal, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi gërëm bu baax a baax Abdou Tall bu xarañ loo, sama doomu ndey, sama xarit, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Mouhamed Fata maa ngi koy sant di ko bége bu baax. Xaadim Bamba réew maawo maa ngi koy bége di ko ñaanal jàmm, sama doomu ndey, sama xarit. Mbay Sefa borom iPhone yi Kolobaan, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy bége di ko waaw Sefa global business, xam nga rek man moom mooy day takk. Waaw, maa ngi koy bége bu baax di ko ziar.
Ayca coach, maa ngi ziar.
Waaye daloo ziar bu baax. Waaye sant ko muñ ak moytu rek. Waaye lépp jàmm wooy.
Ayca, saal bi fan la nekk fii ci Dakar?
Marché Fass, boo ñëwee ba si station Star bi rek, foofu ngay tourner à gauche, mel ni ku dem BRT ba quoi, à droite la lay féete. Mën nañu contacter 77 255 64 23 waaye.
Seen objectif ci maanaam ci musculation lan la?
Bon, fii nii on fait musculation, fitness, cardio et tout quoi. Il y a des coachs chaque jour qui sont là yi nga xam ne du ñuy jàppale clients yi fi ñëw, di leen jox ay programme d'entraînement selon leurs objectifs quoi. Xam parce que objectifs yi du benn. Y en a des clients yi nga xam ne du ñuy ñëw pour perdre poids, am ñoo xam ne du ñuy ñëw pour defar seen forme, am ñoo xam ne ay médecins ñoo leen di conseiller à ce que ñu dem salle de musculation quoi. Kenn ku ne programme bi ñu lay defal ouais.
Nan la saal bi tudd?
Bawol Fitness Club. Bawol, oui, Fass la nekk quoi, marché Fass.
Yéen a ko ubbi depuis?
Bon, ça fait 3 mois. Ouais.
Macha Allah, kontaan ci yow.
Jaajëf Modou Mbaye.
Jaajëf jaajëf. Ayca Mbaye.
Waaw.
Mbaye, kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi lay bëgge waat, maa ngi bëgge Fàllu borom Sandaga, sama doomu ndey, sama xarit. Xam nga Babacar bu Mod la ma, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm. Dame Cissé, non du la bàyyi, Dame Cissé, Laat Cissé, maa Lambaay jib seen, xam nga Modou Waali ñaa ñoom ngeer, xam nga maa ngi bëggee ñëpp daal, di bëggee sama boy ñoom Ahmed Lagros, di leen ñaanal jàmm. Ñi ci am combat, xam nga yàlla may leen ndam, bawol bawol yëpp. Ñi ci amagut combat, yàlla sunu borom mi nga xam ne moo yor kii ñu may leen combat. Ku ci mel ni Balla Lour itam champion la, xam nga sama waay la, moom lu ne laa koy yàq. Waaw, maa ngi koy ñaanal moom combat quoi, parce que champion la. Di encourager Mor Kankang, xam nga di encourager Tafaleer, di ko wax làmb nii la, beneen yoon yaa ma gën a xam, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ñu ngi nuyu nag sunu grand Pape Fall réew maaw ak grand Youssou, ñu ngi leen di ziar ak Diouf médecin, di leen wax yàlla na leen yàlla defal jàmm. Sëñ Mbàkke borom café gi nag, ri 17 angle 8, maa ngi koy bëgg baax sëñ Mbàkke, sama doomu nday, sama xarit. Jaajëf doom nday.